وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Waaye keroog ba mu koy jébbal nag, da ko doon dénk ne ko: Maryama, yaa ngi doog a dem di jiima tari li ma la doon jàngal. Rikk waay, boo demee, bind yi nga jàng fii na nga ko tari foofa, ndax jàngal naa la ni jigéen war a mel. Bi nga amee 7 at rek laa tàqali ko yow pour teg la ci yoon. Moo tax doomam ñoo bind ko ne gone kat buy doog gone àdduna ba am 7 at, bu mu soxlawoo dara lu dul xam-xam. Te tasawudu siqaar: yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil uda wa bil hulumi istaxilu fastaxilu bil hifsi wa tilawa wajtanibu majalisa saqawa. Noonu la soxna si Asta Walo def Maam Jaara. Bu njàngee ba xam nag, mu sóob ko ci yoonu baax, mooy yoonu topp Yàlla. Moo tax nga gis moom Mariama ni mu ragale Yàlla, da koo teel a tàggatu. Riyaada bi moom da cee tàggatu ci suñu borom. Moo taxoon mu mënoon koor, di woor woor gu bari, di naafila, di julli, di ko yàqal ab liggéeyam, du ko yàqal diggam ak borom këram, du ko yàqal diggam ak ñi bokk ñi mu seqal kër gi. Loolu soxna see ko jàngal. Moo tax keroog mu ko yab nag ne ko na nga xool ci jigéen ñu njëkk ña, ku mel ne Mariama mi sa turandoo, wala ku mel ne Ummu Ayman, wala Fatimatu bintul Xataab, wala soxna Khadija, Wala Asiya, nga xam ne ñoom marqué nañ seen jamono ci diine lool ba Alquran indi leen.
wala Asiya.
Kon rek waay, bul xool sax jamono ñii nga jamono te na nga xool foofa. Waaye yaakaar naa Mariama xool na borom bu ñooñu.
Wallaahi.
Moo tax ba nga ko yebee mu àggal nag la nga dégg ci nettali bu siiw bi ñu ne soxna si nag ndeysaan yaram yëngu. Mu jël na caskam yi bëgg a waat ne dana fa am ab wàllu, ab yenent. Yam ci aaya boobu: maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum ila axiri aaya ba ca aaya ba jeex. Mooy fi Yàlla lay waxee ne ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam lay mujj wàcc ab yenent. Mu ne aaya bi fànq naa waat gi de, waaye danaa fa am ab jant. Ab jant moom, Sëñ Tuubaa yaakaar naa lépp xam nañ ne ab jant la. Jant bu ñëwee, biddiw yi day sangu, weer yi sangu. Moo tax Sëñ Tuubaa ab jant la. Te loolu lépp kon soxna si moo ko liggéey ci moom. Gannaaw bi nga xamee ne jébbal na ko Maam Mor Anta Sali, soxna si ñëw tari loolu ba tax mu am Xaadimu Rasuul. Suñu
yaakaar wax ji ñu doon wax naan sëñ Fallou daan wax naan njaag kii njaag, xanaa kon loolu mën naa firndewu.
Waaw, Loolu la ci jublu. Ndax dafa waajal kii waajal ba kii jam ñëpp yaakaar mu Sëñ Tuubaa. Daana waxit naan xam ngeen njaag moom sëñ Fallu. Ñu ko déet Mbàkke, mu ne lu jiin njàggati kee njaag.
Daal di joxoñ barabu soxna
Waaw, nit ñi ba baramu dee bi lu jiin njaag si ñu sama wajur nee na bi mu ko mujjee ànd ak moom loolu la ko wax ne ko lu jiin njàggati kee njaag.
Wallaahi.
Kon loolu leer na, moom da ko fekke. Daan ne ko xanaa xamu ne moo gën a gaaw góor ñi ci yitte.
Moom soxna Sowalo.
Waaw, sëñ Fallu ne Sëñ Ibra ko nettali, ne sëñ Fallu ko wax. Moo gën a gaaw góor ñi de.
Cey.
Daane ko du delloo soxla de.
Ndokk Yàlla.
Dana ko fi dugg de, raxas soxal ba mu set, tawassul ci moom. Boo génnee du yàgg nga gis aajo ja nga doon faj.
Alhamdulilah.
Waaw, daan ne ko moo gën a gaaw góor ñi de.
Ndax Yàlla.
Teg ci ne ko nag ku ko mënoon nag bala ngaa dem Poroxaan jaar fi.
Cey.
Waaw, ndax boo demee nga ne Maam Jaara sa waajur wu tedd wu nuyu na la, dañ la ubbil buntum. Te wa aatul buyoota Min abwaabiha.
min abwaabiha. Wallaahi.
Te kii mooy buntu Maam Jaara. Kon bu ngeen ko def loolu, boo demee dañ la ubbil, da nga duy ba doyal.
Alhamdulilah.
Kon kooku man na nga jaar nawet.
Alhamdulilah.
Suñu ne Sëñ Fallu moo ko sant woon.
Kon de xanaa sëñ Masamba, dafa mel ne li nga ne soxna Sowalo ñeenti bant wala ñeenti leer la ko suñ borom jox. Day mel ne soxna su tedd si moom soxna Jaara nuuru na ko ci loolu, moom it daa mel ne ñeent la am.
Daa mel ni ñeent la am moom it, kenn ki dafa damay ki riir rek. Waaye ñeent la am.
Kooku aw turam xanaa.
Waaw.
Taxul nga teewlu ko.
Soxna Fatima. Ñii ne soxna Xadi. Waaye Fatima nag lañ gën a jàpp.
Soxna Fatima lañ gën a jàpp.
Fatima waaw.
Ginnaaw soxna Fatima, soxna sëñ Maam Mor Jaara, sëñ bu mag bi.
Waaw, sëñ Abibulaay.
Ak sëñ Abibulaay.
Waaw, mu nekk waaw sëñ Waaw, ni mu ko doon sax dafa yéeme, ndax soxna si ak njabootam ñëpp ay wàllu yi lañ.
Kon daa mel ne doon na ko waajuram.
Soxna Mati mi mu njëkk a gis, ki ñu ko jox muy suñu baara xujja ñang, doom jom ci njëkk am, kooko daa jàppoon na mooy borom jamono ndax cër ba mu amoon. Kooko daa gis lu ne Bu tëddee guddi dañ koy wan lu ne ci àdduna. Ba koy wan sax loo xam ne day génn àdduna. Nga xam ne moom wàllu yu woon kaamil la woon moom soxna moom sëñ Njóogu Ñaŋ. Mu ne nag maay borom jamono bi sëñ Tuubaa gën a àdduna la ne ndeke mbir mi damaa jege waaye moom ma ko woon. Xam nga nu fi ne amul bàmmeel. Dana man damay dem rek ba àjjana waaye kenn du gis fi ma denc.
Moom sëñ Njóogu Ñaŋ.
Amul bàmmeel.
Cey Yàlla.
Kenn mun la ne fii lañ ko denc.
Cey.
Te soxna see liggéey ki ko liggéey.
Taawub soxna si moo ko meññ.
Ma Mati Buso. Waaw. Kon kooku benn. Sëñ bi soobee demoon na ba àgg ci Yàlla ba nga xam ne lu mu ñaan Yàlla mu may ko ko. Firnde na ci tikkub Sëriñ Tuubaa bi leer na. Ndax yi dégg nga ñu ne bi mujjee koor gi mujjee def li'tikaaf Daarul Quddoos ci jàkkee si Mbakke Madina ji, te ku baax ki ñëw gane si ko mooy sëriñam bi alayhi salaatu wasalaam, ànd ak waa ahlu Badr. Mu ne ko ñii nga àndal ci laa bëgg a bokk. Mu ne ko ñii nag ñoom bokk ci ñoom dana jafe lool, ndax dañoo jaay seen alal, jaay seen deret, ñaq, jaay seeni kër, woon ko gannaaw ngir islam taxaw. Ne ko fas yi ñu àndal képp seen purit mi boo ko peese woon ak daraje wàll yi, puritum fas mi dana ko wat. Sëñ Tuubaa nag ci laa bëgg a bokk.
Cey.
Mu ne ko mu wax ko ñett natt yooyu nga xam ne dégg nga siiw na ne 300 natt ak 13. Kon da nga ko am. Sëñ bi ne ko mën naa koo gàdd. Mu ne ko nag waaye nag dese nga ñaari ngàdd. Bu njëkk bi mooy am nga nijaay ju ñox sëriñ Soobe, juboo nag boromam ba lu mu ko ñaan dana ko ko may. Buñ la tegee natt yi dana ñaan Yàlla mu teggi ko, kon li nga bëgg du mën a am.
Loolu dañuy wax ijaaba xanaa.
Kon ab amoon ijaaba lool sax. Mu ne kon loolu ñaareel bi mooy Tuubaa dangaa ñaan ne lu mett du la fekk fii yaa ngi fi, natt yi du fi ñëw.
Loolu tam xanaa mooy chakartuhu li annahu xat saaxani li watanin bihi nafa maaxani.
Loolu tax mu jóge fa nag dem daal di sanc nag dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bari Jolof. Tàggu na si musu mu ne ko ah fa nga jëm de mënees na faa jombase waaye doo su fa xaale. Kon xamoon na ne foofa du dana mett du baax. Maanaam mënees na faa jombase waaye doo su fa xaale. Mu ne mën nga faa juddoo ba kii waaye doo fa màgge. Mu ne ko waaye ñaanal ma rek ma dem. Juróomi weer la fa am si musóobe wàcc liggéey, mu ñëw jàll si ko ba mu demee la lettre yi tàmbali ñëw. Kon ci lañ xam ne si musóobe lum ñaan Yàlla dana ko may. Te kon dégg nga Sëñ Tuubaa di wax naan man kaana lillahi kaana jalla laa la jalla laahu lahu. Kon boo nekkee Yàlla dëgg-dëgg, Yàlla dalay nekkal. Loo nekk rek mu fekk la ca. Hadiisul qudsi leeral ko. Daan ne suñu borom jaamam du dañ mukk di ko jege-jegelu. Bu dee ba jege ko nag ba nekk ci li mu bëggoon lépp, mu doon sa tànk yi ngay doxee, doon làmmiñ yi ngay waxe, doon bët yi ngay xoole, doon loxo yi ngay làmbe. Loolu moo dal si musóobe te soxna si moo ko tàggat. Si musóobe bi muy laataan a samp kër mag la. Ñu ne ko lu ko waral, mooy dama bëgg a ñaan Yàlla mu may ma doom ju ma am muy wàlliyu. Bu dee góor a, bu dee jigéen a mu jur wàlliyu.
Tey.
Dem ba yàgg suñu borom ne ko may nañ la ko, mu doog a samp kër. Moo tax rakkam yee ko njëkk a samp kër.
Kon boo jógee ci soxna Mati Bousso.
Waaw, kon amoon na martaba boobu.
ci sëñ Bousso Waaw.
Waaw. Te Sëñ Tuubaa mas naa wax ne maag sama najaay ñooyam jikko, dañoo bind ci makaarimul axlaaq.
Tey.
Waaw, kon Sëñ Bousso soxna see ko defar.
Yaa ngi ci ñaareelu doomu soxna Asta Walo.
Mu des soxna Xujja. Soxna Xujja ku yéemoo la ne moo tax guddul fan, ndax taxawaay boo xee amoon na ko digg mag boromam.
Muy soxna Xujja Bousso.
Daanaka waaw, soxna Xujja Bousso. Ñi mu fi bàyyi mooy soxna sëñ Ibra Xujja. Sëñ Ibra Xujja moom sëñ Mandumbe Xabaan. Waajuram soxna Xujja moom moo ko jur. Bëriwut njaboot. Ay jigéen la fi bàyyi, waaye cër bàyyi woon ci diggam ak boromam ni sëñ Abibullahi meloon diggam ak boromam ak sëñ Tuubaa. Noonu la soxna Xujja meloon ak Maam Jaara, moo tax mënuñoo bokk du gudd fan. Ndax Maam Jaara moo waral liggéey ki nga xam ne mooy ramu jaam ñu ëllëg. Te soxna Xujja jaar ca yoon wax. Loolu moo tax mu teel a dem bàyyi Maam Jaara continuer mission bi. Kon ñeent ñii mën a tënkal, gis nga kenn kenn li soxna si def ci yow.
Allahu akbar.
Waaw, ñu ñëw ci Maam Jaara. Kon Maam Jaara gis nga moom it moom liñ naan asamaan la, kenn du ne sama doon toppal ma xool.
Waaw waaw.
Moom ab liggéeyam moom daa fees.
Amut boo xante de.
Waaw, amut boo xante.
Xool asamaan kese.
Ndax moo indi Seyxul Xadim. Moom ki wax ne damma ayaati la ayaatillaahi allahu daaxilal jinaanillaahi ci moom ni ko mas a déggee. Kooku Maam Jaara moo ko liggéey te lépp nag njàmbaaru soxna Asta Walo Mbàkke bi la.
Wallaahi wallaahi.
Waaw, kon war na daal ñu xam ne Sëñ Tuubaa amoon na càll la gu dëgër silsilaam naka jekk mbaax dafay nekk. Sëñ Tuubaa nag daa xotti baax, waaye baax fekk na ko ci ay silsilaam. Loolu waral mu wàcc ci. Ndax nee na damaa xool diggante Mbàkke ak Mbusoobe, gis ne kaw suuf ñoo ci ragal gën a ragal Yàlla, mu wàcc fa. Kon mbaax yàgg na ci Mbusoobe, yàgg na ci Mbàkke ak Mbusoobe. Kon
waaye kon day mel ne daal bi sëñ bi ñëwee moom la gën feeñ moom.
Waaw, gën.
Waaw, xam nga gën moom bu dikkee rek.
Baax ak gën dañoo bokkut. Lii am mën nga am lu baax, waaye am na lu ko gën. Sëñ bi nag moo indi gën. Waaw.
Te gën dara féetewu ko.
Ndax bi mu gënee àdduna rek, ñetti fan la am, soxna si moo njëkk joxe addiya ngir sëñ Tuubaa.
Moom soxna Asta Walo mi.
Waaw.
Fas wi mu gënoon a fonk ci wuddam, maanaam ci wanagam, la jox ndaw ne ko dama jox ko Maam Mor Anta Sali, ne ko addiyee gan gi, gan gi ñëw.
Waaw waaw.
Waaw. Kon soxna Fatou rek moom moo njëkk xam Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Addiyee gan gi ñëw barki démb. Sama Maam Mor Anta Sali jaaxle lool, yónnee ca moom laaj ko ne ko waaw addiyee kan? Mu ne ko addiyee gan gi doo ko dikk muy Sëñ Tuubaa. Kon kooku xam na ne Sëñ Tuubaa mii kat lañ doon ñaan Yàlla ci moom la ko nangoo.
Kon da nga ciy dégg ne sët dana nur maamam, loolu bu ñu koy wax moom ci loolu la firi ko.
Waaw, kon mu ko addiyee kon soxna si ko njëkk a joxe. Mas na ko fekk muy jaamu Yàlla ndeysaan bi muy tuut tànk, ndax moom lañ ko andil. Soxna Jaara daa teel a wàcc, ñu jël ko andi ko jox ko maa soxna Mbàkke moom ko baax ki. Mu jox ko si muso mu tàmbalee ko alluwam, mu jox ko Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe ak soxna soxna ñoo bokk ndey ak baay. Mu koy jaay so tafsir moom yi bokk na ñi si Yàlla njëkk a woon karaamay Sëriñ Tuubaa. Suñu daa nettali ne, waaye juróom nettali ne ko ne bi sëriñ bi amee ñetti fan ci kaw suuf, tafsir daa ñëw ne maam Jaara, sa gan gi yan kéemaan la la wanagun? Mu ree ne ko nijaay, gan gu amul ñetti fan nan lay amee kéemaan? Mu def ko ba muy ñetti fan, mu xam ne kii am na lu mu xam ci gan gi. Mu yorocciw kayit jox ko sëñ bi, bind ci baaxoo fa doolan bi sikrillaahi xaaliqihim fa naw ma fii layli baaxuma bil munaajaati. Kii xam nga teel naa ak góor Yàlla yi de.
Wallaahi.
Te boobu ñetti fan la.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.